Ci bi la enquêteur bi laajee loolu.
Voilà, léegi moom si la ma laaj Voilà, ma ne ko nag pour exciter attention ñiy seetaan vidéo bi la.
def ci texte bi.
Léegi si la commencé naa ma da nga xam Abdou Nguer? Man ko xaw ma Abdou Nguer, maa ngi koy soog a gis. Te effectivement maa ngi soog a gis Abdou Nguer bañ ma téyee ci suuf avant ñu may auditionné bu mu yegsi.
Ah, yow bi nga yegsee rek da nga dajante ak Nguer, mu nga njëkk gis avant.
Non, man yegsi naa, toog noonu lu yàgg ci permanence bi, mooy gendarme yi monté permanence ci suuf. Toog naa fa lu yàgg, après ñu Abdou Nguer nekk na muy woon ci kaw, si la major boobu moo wàcce ànd ak moom.
Nguer bi mu ñëwee ba gis la, mu la wax?
Moom dafa ñëw, daal di may gis, daal di dugg ne salaamaaleykum, taxaw. Mu toog ci benn fauteuil bu nekkoon noonu si bureau bi, muy solo benn t-shirt, lonko benn sacoche, sol benn cap. Man boo xoolee nag xam naa ne kii nii Abdou la, parce que boo dama ko koy yàgg di seetaan si kii, boo jàkkaarloo da nga koy xam. Léegi mu toog, bi mu toogee noonu am na gendarme bi fa nekkoon sax, ñoom xëy na xam naa sax foofu war nañ am ni xam ni kii nii man ak moo xamante wuñu fenn, parce que ay gendarme lañ. Ñu toog, dégg nañ bi ma Abdou Nguer ne ma: "Grand, na nga def ça?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: Yaa def publication bi?" Ma ne ko waaw, maa ko def de. Mu ne ma: "Sonal nga ma tey de."
Ndeysaan.
Billaay, lii la ma wax. Ma ne ko wallaay sonal naa la. Ma ne ko man mi su ma xamoon ni publication bi sax mooy jur lii yëpp yëpp yëpp, ma ne ko wallaay du ma ci dugg. Ma ne ko sonal nañ ma, sonal nañ la. Ma ne ko nag mais Yàlla baax na. Ma ne ko suñu borom moom bu naree indi ay mbiram day am toujours fu mu koy jaarale quoi. Voilà, loolu daal la ñu waxante.
Mais sentir woon boobu instant boobu benn yoon que ni Nguer mere na la ci li nga def wala jàppal na la ci dara?
Non, parce que moom wax dëgg Yàlla sentiruma loolu, parce que loolu lañ wax. Mu ne mais garaawul. Après si lañ ma woo auditionné ma, mais après ba ñu wàccee ba garde à vue ma, garde à vue ko moom. Après ma xam naa ne au fond kii franchement nit ku baax, parce que lu doy ni ñu téye la ci wàllu yoon, te yow sabab bi si man la, Yàlla si man la ko jaarale. Amaana bu ma defoon publication bi, ñoom du ñu mun a am fenn fu ñu téye, parce que man Abdou Nguer dama jàpp ne ay waxam amul infraction. Abdou Nguer, parce que yàgg naa di ko suivre, jàpp naa ne ay waxam, bu dee ay waxam rek la, ku ko ciy téye xanaa da nga koy jéem a jaay doole, mais amul infraction. Xëy na kay sama publication boobu lañ mënoon langaamu, te noonu lañ ko defee sax, langaamu si pour jéem a jàpp Abdou Nguer. Waaw, bañ ko jàppee tamit, xamoon ba ma ñëwee tamit ne leen man maa ko publier, maa moom compte bi foofu noonu, automatiquement dañoo waroon relaxer Abdou Nguer mu ñibbi. Waaw, loolu mooy yoon, mais dañ ko continuer téye ko, téye ma, parce que tamit mënuñu ma woon bàyyi. Parce que man
Léegi bi ñu leen jàppee ci biir, ngeen nekkandoo ci cellule bi yéen ñaar tamit, yéen a ngi doon commencé di waxtaan, di xamante.
Waaw, ñu ngi doon waxtaan boobu, ñu ngi garde à vue, ñuy waxtaan boobu, donte que bokk ñu woon benn cellule, dañoo dendoon. Mais dafa sëpp noonu, man tam ma sëpp, ñuy waxtaan. Mais tamit mu nekk ku koo xam dafa ku compréhensif. Voilà, daal di may comprendre, xam ne lii nattu la rek. Nekk nit koo xamante ni ku nangu dogal tamit. Doon na retourner sax avant sama waa kër di fa ñëw. Maanaam yi ñu ko doon indil foofu yëpp, bu ñëwee man la koy jox. Ba man bi may dem foofu noonu dama fa bàyyi ay lekk yu bëri. Gendarme sax mu may tooñ buñ ñuy jàllale, mu ne ma: "Sa lii doo ko jël?" Ma ne ko: "Non, yii bàyyi ko fi, ku fi ñëw nga jox ko." Te yooyu yëpp Abdou Nguer moo ko jël, lu waay indi mu jël ko jox ma ko. Am benn sens sax mu ni gendarme bi: "Doo ma tijji tuuti ma waxtaan ak sama waa ji nii." Mu koy wax agent bi. Si la ko agent bi daal di koy génnee, mu taxaw noonu ñuy waxtaan. Mu nekk nit ku baax. Waaw, maanaam du début à la fin amul fenn fu ma wanee ni daal am na benn rancune wala fu ma merewee. Au contraire, daf ma doon jàppale bu baax a baax ba ci bañ nekkee.
Mais yow ci sa biir xol amoon nga ci kersa?
Non, man amoon na, am na jot nañ taxaw sax, am na ku ma ko doon wax Rëbës, koo xam ne suñu nit la, moom xam na ko bu baax, mooy sëñ Jaw. Dañ daan nekk foofu noonu. Des fois am benn jour ma waxtaan ak Jaw, ma ne ko wax dëgg Yàlla, ma ne ko Abdou de, saa yi ma jàkkaarloo damay am kersa. Boobu ñu ngi Rëbës, boobu bàyyiguñ. Ma ne ko saa yi ma ko gisee jàkk rek damay jàpp ni man kii nekk bi mu nekk fii man maa ko waral. Ma ne ko loolu mooy tax mënuma ko xool droit dans les yeux quoi, dama saa yi ma ko xoolee damay rus. Parce que man bëgguma benn lor di jógee ci man di dem ci doomu aadama. Rawatina waaw, mais dogal la woon. Mais nag malgré loolu yëpp moom comprendre woon na ko ba doon na ma dimbali bu baax, parce que bañ nekkee Rëbës, yow ki nga xam ne yaa tax mu ñëw kaso, muy jël alalam di la ko jox.
Bi ngeen demee Rebeuss sama yéen a bokkoon même chambre wala?
Non, moom mu ngi nekkoon 50, man maa ngi nekkoon chambre 44. Maa ngi nuyuwaale waa chambre 44 bi sax.
Fi nga nekkoon métti woon na wala?
Waaw, tane na woon na rek, parce que xam nga ba ma fa nekkee ba ñu am na si ñoom ba ñu yëgee ni man ak Abdou Nguer ñoo fa ànd, xawoon na ma indil ay jafe-jafe tuuti. Waaw, ba si benn guddi sax na benn waay jàppante na man si ak man foofu noonu ndax Abdou Nguer.
Lu tax moom àndul ak Abdou Nguer?
Àndul ak Abdou Nguer, toog benn guddi rek, xam naa affaire yi metti ko, waa ji di wax di décaissé ko di saaga. Xam nga ba chef de chambre bi Commencé ne ko yow looy, ñëpp ne ko yow bàyyil booy bi, muy wax rek, ma noppi. Après muy insister rek di saaga, dagg wax ju ñaaw bu ne mu yëg a teg si Abdou Nguer. C'est la jéegi xam nga góor góor la rek. Ma ne ko nag sa waay, mu ne waaw, ma ne ko sa lii nga wax ni bu fekkee góor nga, da ngay dem nga jàkkaarloo Abdou Nguer, yaa ngi koy gis chaque jour, nga wax ko ko. Ma ne ko mais bu fi nekk di ma ko yóbbante quoi. Noonu mu ne ma dégagé la, ma ne ko dégagé wu ma. Si la commencé jàppante ak man foofu. Mais après moom bi mu demee ba ci ëllëg sax, dafa xam ni def na erreur, mu ñëw si man baalu ma, ne ma dama juum. Ma comprendre ko. Ñu bëri tam doon nañ fa def ay tapage des fois, xaw a nga toog ñu sànni ay xeer, yëkkati Abdou Nguer wax ko benn kàddu, wala ñu xool Macky Sall, président Macky Sall, koo xam ne fa nga féete, wax ko benn kàddu pour rek nga tontu leen wala nga am loo wax.
Kon ñoom prison ñoom dañuy dund politique bi.
Dañ koy dund foofu. Foofu bëri na maanaam ñoo xamante ne ñoom dañ doon xeexal, comment dirais-je, dañ doon xeexal projet bi. Ñu ngi foofu. Bëri na tam ñoo xamante ne ndeysaan ñoom it topp ñu projet bi, ñoom ñu ngi ci beneen boor bi. Waaw, moo tax gars yi des fois bëri nañ fa trop, débat bi daf fay nekk ba ci garde yi sax. Waaw, garde yi am na si ñoo xam dañuy weranteeg yow nii ba benn jour sama Abdou Nguer ma ne ma garaaw, bul weranteeg gars yi, parce que bu yàggee mën nañ la coller motif. Parce que bu ñuy wax ak yow côté bu ñu tëll nga xam ne yow mënuñ, amuñu fenn fu ñu la mën a wër. Bu yàggee dañ lay jéem a eenal wala ñu jàppal la rancune wala ñu jéem la coller motif foofu. Après si laa ko ba ma ko waxee noonu, si laa ko wàññi lu bëree bëri ba.
Après si nga toogee buñ lay attaqué finalement doo tontu. Après ba nga demee ba ci kanam, attaqué jeex na wala?
Waaw, attaques yi moom bëri woon, parce que man gis nga cicatrice bi nga gis sama loos bi, foofu la ma ko defee. Rëbës foofu, chambre 44.
Ma xool.
Mooy lii, boo xoolee bu baax da ngay Voilà, yii nii xaw na léegi dem na ba masqué wu sax.
Mooy ñaari trait yi am sa baat. La moo la ko def foofu?
Waaw, parce que bi ma fa nekkee dama nekkoon ak benn doomu kilifa bu baax. Xamante ne bëgguma sax tudd kii turam fii. Ñu nekkoon ci chambre bi, comme moom kilifa la, ñuy toog chaque jour di waxtaan ak waa chambre bi yëpp. Dañ des fois dañuy ñëw toog ci moom ñuy waxtaan. Benn jour may waaye julli tàkkusaan, mu ne ma: est-ce que doo ma rootaaleel ndox, comme foofu douche yi, toilette yi.
Tournel tuuti cicatrice bi ci caméra bi tuuti, dama bëgg mu jël ko.
Lii la.
Man maa ngi koy seen ñaari trait la nii sa baat bi.
Voilà, lii la.
Voilà, waaw, c'est bon.
Voilà.
Voilà.
Léegi bi ma fa nekkee, mu ne ma: est-ce que doo ma rootal? Xam nga foofu toilette yi da ngay rang, dafa am kuy monter foofu, da ngay ñëw si boo bëggee loo bëgg a def rek, da ngay ñëw si moom nga rang, mu xool ñan ñoo la jiitu, nga topp si ñoom. Léegi ba ñëwee bëgg a root, ma ñëw waaj gis ma ne maa boobu maa ngi topp ci rang, mu ne ma: léegi yow da ngay root kese? Ma ne ko dama bëgg a jàppale. Mu ne waaw daa xaaral, léegi maa lay dugal. Ma taxaw si rang bi nii. Léegi si la am benn waaju ñëw foofu, mooy ci comme ñuy tapage rek, moom it mu ñëw taxaw sama ginnaaw, mais mu ngi yoroon benn bool boo xam ne da si doon lekk, bool bi tàkk, te boobu maa ngi soloon benn t-shirt boo xam ne bu weex la. Mu jël bool bi taxaw sama digganteeg moom, mu teg fa, mu def téye fa bool bi, wéer bool sama si laa tourné ne ko doo xaw a dévier bool bi tuuti, parce que sinon day taxal li ma sol quoi. Waaye jëma bool bi fii laa koy téye, fii laa koy teg. Ne ka déet waay, muy wax di saaga, xam ñoom comme ñoom dañoo incorrect, si la wax saaga ba am ñu fa nekk sax ne ko yow bàyyi di wax nit ñi di leen saaga. Waaye dikki ma ne ko ku baax, ma ne ko man de lu bëri mën naa ko muñ de, ma ne ko mais ay saaga moom mënuma ko muñ. Ah, si la ma saaga nag, man ma dal ci kawam. Après si la ma defee cicatrice bi, parce que dama ko gaañoon wax dëgg yàlla, parce que dama tiitoon ñii naa ma dañ lay yóbbu cellule ak dañ lay yóbbu fii ak fu ne, ñu wax di ma gën a di gën a aggravé.
Da ko gaañoon Yow tamit?
Non, dama ko gaañoon. Après garde garde yi sax ba ñu Ba ñuy woowee garde yi ba ñu ñëw, biñ ko gisee moom dañ ne ko, dañ ne man ma maa tooñ automatiquement, loolu lay wax.
Léegi moom lan la la gaañee cicatrice bi? Parce que gaañ bi nga ko gaañ.
Waaw. Après ma ko gaañ finalement, man dama tiit sax. Après gars yi jël ko yóbbu ko infirmerie, man tamit ñu yóbbu ma infirmerie, daal di faj.
Moom lan la la gaañee sa baat bi ni?
Moom ñii ne ma kudd la yoroon, ñii ne ma loxoom la ma def, parce que gisuma ko quoi. Am nit ñi ni ñuy bëree wër ñu noonu. Après man sentir ma affaire bi sax, parce que dama pare nit ñi ni ma kii gaañ na la, parce que foofu doo am seetu, doo am dara. Bi may dem infirmerie nag laa gis li ma def si vitre yi noonu. Voilà, après si lañ ñëw ba poste, gars yi bind demande de mutation, ñu ne dañ may muter, dañ may changer néeg. Finalement après bi ma laajee lan la, ma expliqué affaire nu mu demee exactement. Néeg bi tamit ni ko fekkee woon mooy responsable yi ñu dénk foofu néeg bi, ñu ñëw.
Def seen témoignage.
Waaw, ne wax dëgg yàlla booy bi am benn problème, ne ko mosu fi coow ak kenn, mais kii moo ko tooñ suñu kanam la. Expliqué loolu moom moo ma xaw a diwale. Après ñu annulé mutation boobu, daal di may braqué yóbbu ma chambre 13. Si laa fanaan foofu ba xëy suba ñu delloo si waat ma si chambre 44 bi.
Chambre 13 métti woon, moo gën a métti.
Waaw, chambre 13 dafa métti trop foofu. Chambre 13 yooyu dafa 13, ay 10, ay 9, 3. Wax dëgg yàlla chambre yooyu jàmm xew.
Foofu la paquetage yi am.
Paquetage moom mu ngi si néeg yëpp.
Mais foofu mooy gën a pire.
Waaw, mais yooyu moo gën a pire. Yooyu da chambre yooyu da ngay gis ñoo xam dañuy taxaw taxaw ba fajar.
Ba fajar.
Am ñoom dañuy toog ba fajar. Am te toog bi da ngay toog écarter sa tànk yi.
Ñu dugal keneen sa diggante.
Ñu dugal keneen, noonu la ñuy def, ainsi de suite, ba ki nekk ci kanam a kanam mu langal tànk yi, parce que foofu lal yi day nekk ci kaw. Léegi suuf ñëpp ay tëdd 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 paquetage ba ci côté toilette yi. Noonu la gars yi di def. Ñi nga xam ne ñoo fa yàgg, peut-être ñoom ñooy am yenn ay voilà, ay lal ak yenn privilège yooyu noonu. Daal di tëdd seen place normale. Mais dafa nekk ay conditions yu métti métti métti. Ba si chambre 44 bi ma nekkoon, foofu tam métti na trop. Mais foofu nag
Mais 44 bi moo tane woon 13 bi ñu la yóbbu woon.
44 moo tane moom, parce que 44 foofu dafa foofu chef de chambre du fa nekk moom, franchement ko dafa correct, parce que waa ji chaque jour day wax gars yi nañ bale foofu, fobeere chaque suba si, ngoon si.
Maanaam set na daal.
Set na. Même bu gisee nit lekk foofu sax, ay lekk nga takkal foofu, danay wax nga ñëw nga nettoyer. Bu fa
Te foofu lu la chef de chambre wax da nga koy def.
Waaw, loolu wax da nga koy def.
Même boo nekkee bandi sax da nga koy def.
Da nga koy def de, parce que ñoom chef de cour bi foofu da leen a may doole. Tey boo fa nekkee ngay perturber wala nga kii, ñoom buñ génnee dem ci chef de cour bi rek, buñ la clamé wala ñu ne kii dama bëgg ñu muté ko, si saa si lañ lay muté. Waaw, doo fa toog.
Kon sa jàmm foofu mooy nga nekk nga déggoo ak chef de chambre.
Voilà. Voilà, dafa buñ la muté, ñoom bu la chef de chambre muté, amul benn garde sax bu la mën a delloowaat ci chambre bi. Bu la bë boo waree dellu, bu la moom bu la bëggee delloo, moom mooy demaat rek daal di waxaat ñu delloo la. Mais tant que moom d'accord si, kenn du la delloowaat foofu. Mais chef de chambre boobu nekkoon ku baax na, ku bëri yërmande. Ma Jackson, maa ngi koy nuyu bu baax, ak gars yi ma fa nekk, encadreur yi, ay ñoom Diagne, Modou Diagne, ay Jinne, benn waaye bu ñuy wax Jinne, mais ñu nekk ay nit ñu baax. Ñoom laa fekkoon, ñoom tam ma ñëw fa, donte que maa fa mujjee ñëw, mais ñu xëcc ma taf ma si ñoom. May nekk si ñoom, des fois sax ma doon jox cahier censure bi, ma leen di bindal plat yi dugg foofu si néeg bi. Voilà, may nekk si ñoom ba finalement chef de chambre, avant mu fay jógee, jël na place si wetam, daal di may jox place foofu ma nekk si.
Après chef de chambre dafa génn?
Non, muy fa woon moom. Yàlla def na bi may dem foofu laa ko bàyyi. Mais mu nekk ku baax, parce que kooku dafa bëri yërmande. Gis nga yeneen néeg yi, ku nekk sa bool bu ñëwee yaa koy lekk, doo woo kenn, ak heure bu la neex nga koy lekk. Mais moom dafa waxtaan ak waa néeg bi, ne leen dama bëggoon, parce que ñëpp duñu manko ñu leen indil ay plat. Am na ñoo xamante ne dañuy toog pour ñu woo seen mbokk, sa problème la. Am na ñoom pour ñu am luñu xaalis bu ñu jëndee dara sax biir foofu problème la. Saabu yi ñuy sangoo dañ leen koy may, meew sax, meew bu 100 francs, billaay dañ leen koy may, amuñu ko. Man des fois li ma fa nekk sax, donte que bëriwuma doole noonu, mais xaalis yi ma fa daan dugalal, des fois ma xool kenn koo xam ne xam ni kii gëj na woote, may gis ñëpp dem télécentre du dem, ma ñëw ndànk ci moom ne ko ndax da nga bëgg a woote, mu ne waaw, bu léegi bu ñuy bindaat ticket télécentre ma ñëw bindal ko si turam. Mu nekk ay conditions yu mais chef de chambre boobu dafa am yërmande, parce que dafa waxtaan ak gars yëpp ne leen ni dama bëgg ñu dajale bool yëpp, ku sa bool ñëw nga denc ko ba guddi 21 heures, 22 heures, après ñu génneendoo yëpp, ku nekk toog si bool yi. Noonu la ñuy def chambre boobu. Moo tax après ñu génnee bool yëpp heure reer, gars yi ñëpp teg seen bool, ku nekk bool bi la gën a jege nga toog fa.
Kon ce qui veut dire que ni benn repas bu consistant ngeen di lekk par jour.
Waaw, bu dee bu weesoo, parce que bu dee lekk kaso bi la, ñoom benn benn booli la ñuy indi. Xam nga foofu noonu, xam naa ne Abdou Nguer moom dina si ñëw, parce que loolu tamit ça sonne mal à l'oreille, parce que ñoom mun ñoo déclarer ñu ne dañuy jox détenu yi, benn détenu bu nekk 1300 par jour, d'après li ma dégg. Mais man li ma gis Rëbës li fa am.
Benn bool yi la ñuy teg ci digg néeg bi.
Benn bool yi, ay chambre yoo xam plus de 100 et quelques personnes.
Mais bool yi day nekk
150 et quelques, 150 et quelques personnes, nga jël benn bool yi boo xam mini, du bool yi ñuy teg si xew yi, mini la, benn genre bool yi xaw a yam yi rek, nga tibb ko, du sax fees, ñu teg ko foofu ba pare. Ceeb boo xamante ni ceeb bi defe naa bu ñu ko doon jox militaire yi sax pour ñu lekk ko problème la.
Day dëgër.
Ceeb bi day dëgër, du ñor. Nga gis ñu def si ay ñebe yoo xam day dëgër këcc.
Waaw, ñi koy togg ñi koy togg duñ ko togg togg bu ñor ñoom it.
Maanaam boo ko lekkee sax yow da ngay am ballon. Non, ñoom je m'en fous, dañ koy togg.
Mais góor yi foofu ñooy togg.
Nu mu mel baax na. Waaw, Prisonnier ñooy togg.
Prisonniers yi ci boppam.
Bu dee cuisine détenu la, même cuisine garde sax ay kii ñoo fay togg, mais cuisine garde seeni lekk dañ koy togg ba mu normal, bokkul ak comme détenu.
Mais détenu tamit ñoom ñuy togg tamit ñoo war a togg togg bu neex tamit.
Cuisine garde. Waaw, mais est-ce que teg nañ fa ñu mën a kii, est-ce que teg wala ñu jox leen moyens yi nga xamante ne Wala ñu teg, waaw, teg.
Xam naa teguñu fa ñu saf loxo. Ñu mënul togg lañ fa teg moo tax. Mais quand même, mais yéen daawu leen lekk ci lekk yooyu, da ngeen a am seen añu bopp.
Xam naa fa teg Waaw, man personnellement, man moom lekk bu ñëwaan, des fois su fekkee sama bool gëj yéex na ñëw, ma xiif, mun naa si lekk.
Mais des fois ma mu ñëw, du ma ko lekk. Mun naa toog lu yàgg du ma si lekk.
Sa añ fu mu daan jógee chaque jour?
Sama yaay daal moo doon, maa ngi koy nuyu. Sama yaay nag ku sonnoon ci affaire la. Parce que man dama demoon sax ba benn instant bu ñu jàkkaarloo ni damay xam ni kii, bu ma xoolee kanam nga xam ni kii dafa sonn trop. Parce que affaire bi nen da doon tëdd ba guddi. Am na sama benn photo bu nekk néegam bu mag. Da doon tëdd ba guddi, des fois mu jug. Sama sœur yi ñoom ko doon expliqué nen day jug xaaji guddi toog jàkkaarloo photo bi, parce que moom mënul woon gëm exactement ni man maa ngi ci kaso bi. Parce que man kenn mësuma plainte, ramasse sax kenn mësuma ko def. Mais nga xëy benn suba rek ñu jël ma indi ma fu mel ni Rëbës. Moom neen da doon imaginer bu ma nekkee foofu, man fan laay tëdd bi, nan la nar a demee si man ak lekk bi ak naan bi ak toilette yi. Parce que ñoo xam nañ bu baax man segam suñu kër rek déjà dam am na yenn bërëb yoo xam ne nu muy mel la damay nekk mal à l'aise. Léegi muy imaginer bu ma nekkee Rëbës nan laa fa nar a nekkee ak téye bi ñu ma fa téye.
Daaw na la seet si sa yaay?
Waaw, daan na ma seeti chaque vendredi.
Bu la daan seet si, noo ko daan dundee?
Wax dëgg Yàlla, bu ma daan man bu ñëwaan du ma bëgg a taxaw ak moom lu yàgg sax, parce que suñu bët yi bu ñeentaan rek du ma dootuma bëgg a taxaw foofu quoi.
Mais daawoon na dëgër bu la gisee?
Waaw, bu ma gisee moom dama may gis, mais man damay xam ni au fond kii, maanaam yërmande bi dafa ëpp quoi. Damay xam ni au fond nekkul wala da lay gis di bëgg a mel ni kuy perturbé. Ma ne ko dalal rek. Ma ne ko lii nattu la rek, Yàlla baax na. Ma ne ko Yàlla moo waxoon dañ fiy jaar. Ma ne ko man sama xel mosu woon daj ni dinaa mos a dund ba dem ci kaso. Mais Yàlla moom lu mu bind si sa jë, foo mënti jaar dañ ciy jaar.
Mais lu wees sa yaay, sa jabar ak sa doom yi, nuñ ko dundee?
Waaw, ñoom tamit, sama soxna si moom dafa dem sax ba mujj gi sama yaay si moom moo ko doon motiver, ni ko del defaru, ngay solu, di toog, ngay lekk. Dafa dem ba transformé wu carrément, affaire bi jàpp ko. Parce que moom tam lu mu xamul, moom xamul, musuma, maanaam xamul sax ñu may porter ay plainte wala may dugg si ay kii. Mais affaire bi jaaxal ko ba pare ñu yóbbu ma instruction, xamul kañ laa fay génn. Affaire bi jaaxal ko. Sama doom yi di jël sama photo yi, ñoom it chaque jour ñu may réclamer. Affaire boobu tamit di mel di ko lu ko def genre traumatisme. Man sax des fois moo tax ma doon chaque jour que jëfee dama doon jënd ticket télécentre.
Di leen woo.
Waaw, chaque jour pour dalal seen xel rek. Ñu bëri sax ma ko doon tooñee fa Rëbës, ne ma: "Yow télécentre moom doo tëbal, chaque jour nga dem." Man leen wax dëgg Yàlla, dama ñi ma bàyyi fële laa bëgg seen xel daal rek, parce que buñ toogee dégguñu ma tam ñu yaakaar maa ngi ci ay metti metti wala si ay jafe-jafe. Waaw, moo tax ma doon rayante chaque instant ma lay may jënd ticket télécentre di leen.
Mais comme da ngay sikkar tamit, daaw nga jàngal waa néeg bi ay sikkar, di leen waar ci ay ci Ak yu ni mel.
Waaw. Néeg bi moom des fois, xam nga rek, comme ñoom chaque jour di foo gars yi dañuy guddi àjjuma, waaye am na ay Baay Faal de, chaque jour dañuy teg seen i bidon di cant si néeg bi. Doon naa fa nekk nag des fois di leen jàppale. Mais nag toog yàgg naa fa toog, mais ñoo xamuñu woon sax damay jàng. Mais nag am na fi gàmm gi, jour gàmm gi, gars yi toog fa nii di lal benn kii di jàng. Ñoom ñëpp ñuy jàng si laa jéejee. Man bu ma xam nga yonent bi moom, bu ñu koy tudd fekk yaa ngi yëngu ci moom, day dem ba benn instant day mel ni lu nekk ci yow doo mën a téye sa bopp. Voilà, mu mel ni journaliste bu gis information.
Dëgg la de, dañuy pat pati, dañ doy waar.
Voilà, noonu la ma demee nag. Mais jour bi may yuuxu sa tey ma ko après nag si la néeg bi ñëpp commencé, ñii demonte seen ventilateur yi ñëw di ma ko tegal. Gars yi commencé après ñu ne ma: "Yow, ñun mosuñu woon xam da ngay yëngu si lii." Si laa fa jaar sax ñu bëri ñoo xam dañoo ignoré woon toog ne ñoom ñu nekk sama xarit nag.